Jërëjëf mbokk internet yi, Buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fooy mën a ne. Dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ma dalal tey, wax dëgg Yàlla, damay am fierté ak mbégte pour dalal ko, muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass. Wax dëgg Yàlla, man mii la njëkk jàkkaar lool ci émission, waaye wax dëgg Yàlla gàcce lu ma, ndax la ma doon ñaan Yàlla, Yàlla def na ko. Mooy tey mu ngi jëflanteeg jaami Yàlla yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, Yàlla di faj seeni aajo. Ndax dama ko wax ni que saa su ne fekkoo fi leen doon loo leen ñaan Yàlla nga xam. Ku ne nag sañ naa doon lu ne, waaye yow ñaan Yàlla mooy sa cër. Di góor Yàlla, di ñaan ko Yàlla boo xam ne wax dëgg Yàlla ci turu Yàlla wu leer la toog, turu Yàlla bu wér, di faj ay aajo. Tey nag ma amati mbégte wax dëgg Yàlla pour ñu seq waxtaan. Dinañ waxtaanee actualité réew mi. Ku ne xam ne ni mbiru Ousmane Sonko, Cour suprême débouté na ko. Mbiru Ama Baldé mi nga xam ne tey moo war a jàkkaarloo ak Modou Xarañ Lo, coow li bari na ci bracelet Ousmane Sonko bi mu takk, patriote la, yooyu yëpp tey dinañ ko waxtaanee. Cheikh Ahmed Khalifa, Buur a ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyoog ñi lay saan sut bi pro ak Bour Gueweul.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Wa ma bikum min nihmati fa min Allah, wa in taudu nihmatallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, fu waaye man di nekk rek di bàyyi xel site bu mag bii, maa ngi la fay fekk di lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow. Fa tabaarakallaahu, di am fierté wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek.
Ndeysaan.
Sa caméra bi laa njëkk a tiim.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla di ñuy suturaal ba tey. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di wax ne yow itam jiga di wooñu.
Ndeysaan.
Parce que wax dëgg Yàlla, boo ñu jiga di woon tamit du demee nii. Waaye ku ñu xam démb, xam ñu tey, xam ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon sant googu Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Yàlla yokkuñu. Balaa ñuy commencé waxtaan, ñi ñaanal képp ku ñuy seetaan rek, Yàlla yokku la ci zahir ak ci baatin. Yow itam Yàlla yokku la. Lii ngay tasaare, Yàlla def ko télé. Loolu Yàlla mën na ko.
Amin, amin.
Pour mu def ko télé tim du dara ci moom.
Déedéet.
Yal na ko Yàlla def.
Amin, amin.
Xam nañ ne njëriñ kese nga fi wane. Ndax wax dëgg Yàlla, bi nga ma njëkkee génnee, bari na ñoo xam ne seeni aajo ci man la doxee.
Wallaay ndeysaan.
Di faju, di faju, di faju, di faju ba tey. Kon loolu tamit liggéey la boo xam ne gannaaw bañ ci sante Yàlla, dañ la ciy sant. Di la ñaanal Yàlla yokkute.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Fas yéene waxtaan ak yow rek, lépp lu yi suñu xam-xam may rek, incha Allah ñu partagé ko ak askan. Bisimilah.
Sëñ bi, ku ne xam na ni coowul Ama Baldé léegi nag méngale nañ ko coowul Ousmane Sonko. Ndax Ama Baldé ci sortie bu mu def takk bracelet ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ay jege ñaalem tamit aussi yuuxu nañ jëmale ci loolu. Ndax jàpp nañ ni Modou Lo, kii ñu naan Amadou Ba moo koy jàppale ci wàllu ay moyens. Est-ce que loolu gën na ci Ama ci wàllu baati?
Waaw, xam naa ne wàllu làmb nag xaw ma ci lu bari. Parce que waaye nag loolu am naa ci gis-gis bu ndaw. Mooy Ama dafa nekk ci yoon. Yàlla dogal askan wi bëgg ko lool. Te askan wi niñ ko bëggee noonu lañ bëggee woon Ousmane Sonko, te ñëpp gis nañ Ousmane Sonko tey fi mu mujj. Léegi nag bu doon may moom, dinaa ko moytuloo tuuti rek ci wàllu woowu.
Ci wàllu politique.
Wàllu politique ni mu ci fasee nii. Parce que mën na ko gàllankoor wala mën na ko gën a gàllankoor. Parce que Ama Baldé toog na ñaata at bëriwul? Bari na lool.
6 at.
6 at. Ñii naan loxo état banque ci biir. Ñii naan booba yooyu yëpp dañ doon am yu ñu doon róomanaat ci moom. Mais nag defe naa ne seen jàkkaarloo bi passé wane na ne liñ doon ruumandaat yëpp lu am la, lum assumé la. Ah, te defe naa ne nag na gën a bàyyi xel boppam ci côté boobu. Nit ku nekk am nga droit far fu la neex.
Dëgg la.
Waaye ku mel ni Ama Baldé, maa ngi koy bàyyiloo xel ci côté boobu. Yaa ngi dégg? Ndax defe naa ne ku mën a gàllankoor Ousmane Sonko mi nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko bëgg.
Te dara xewul.
Gàllankoor ko ba jenc ko ci koso gi. Ñëpp ne nemm. Waxuma laa koo xam ne ab mbër la jub làmbu, jub combat. Kon na gën a bàyyi xel ci loolu bu baax.
Est-ce que
Ñun nag suñu analyse rek la ñuy def. Faruñu ak kii, faruñu ak kii. Faruñu ak opposition, faruñu ak pouvoir. Man buur tur Yàlla laa ànd ak. Moo may jox lépp lu ma soxla. Sama kuréel gi laa ko yaakaar. Yaakaaruma kenn.
Mais nag analyse boobu laay def, laaxee ko biir, laaxee ko biir ay mbokkam. Waaw.
Muy wax ju ama ama am solo. Kii moom defe naa ne yéen ñi may seetaan yéen a ma ko gën a xam. Cheikh Omar Khalifa, wàllu rab ak faji dof, bokk nga wala juddu nga ci kër goo xam ni sama borom bokk na ci ñim ko gën a jagleel ci biir Saalum ak tundu Saalum. Te rab gaa ñi ne lu naqaree faj la. De wala léeg-léeg sax ñu jël yëfi rab jox ko yëfi jinne, mbaa ñu jël yëfi jinne jox ko cat, mbaa ñu jël cat abal ko mbiri rab. Te loolu lépp ci ëtt ba nga juddoo. Defe naa ne ku leen xam, xam ne sa wéjur jàmbaar la woon ci loolu. Tey képp ku dëkk Saalum, diggante Kaymoor jëm ba Kaarang, jëm ba Kaffrine, dëgg-dëgg boori Ndikumaan boobu yëpp xamoon nañ sa wéjur ci loolu.
Dëgg la. Alhamdulillahi rabbil alamin buur ci loolu. Muy feebar boo xam ne defe naa ne wàllu rab ñëpp la sonal jamono ji. Waaye ne ni ma koy faral di waxee loolu, bu ma ciy wax damay ànd ak kontante. Parce que buur, lu nekk mën nga koo tappale ba mu sëf xam-xam.
Dëgg la.
Xam-xam moom li la koy may ngay man di ci dimbale doomu aadama di def ay résultat mooy jàng képp. Beneen bi say maam ak say baay, yaa ngi dégg, nga fekkoon leen ci doonu doon ko. Lu dul ñaar yooyu mënoo ko am ci xam-xam. Jàng wala loo doon. Mbiram rab nag ñun luñ donn la ci suñu wayjur.
Lu ngeen xam la.
Luñ xam la, luñ maîtriser la. Te jamono jii buur, rab a ngi yàqal doomu aadama yi yàqal goo xam ne ba léegi nit ñi xamuñ fu ñuy teg seen tànk ci wàllu xamuñ rab nu muy yàqale nit ñi.
Waaw, mais xam nga xam rab foog nga dajeeg sëriñ bu xam rab ba nag mën a seet.
Waaw, loolu laa wax. Première fois ci sëriñ mooy nga mën a seet, mën a def lista xaara, lista gaara xaara boo xam ne bu wér lay doon. Baa xam nga ne buur jamono bii man lu may ñaanal nit jox ko mu jox ko bind wala jox ko téere bareetul.
Lu tax loolu sëñ bi?
Dama toog ci seet bu wér boo xam ne mi ngi jugee directement ci sama waajur.
Est-ce que
Muy seet boo xam ne buur, lépp lu ma bëgg a xam ci nit ki, moo xam ku nekk ci ay jafe-jafe, nga bëgg a xam jafe-jafe yi nan lay def ba dëñ, bi xawlilaay wa quwwati buñ ko seetee danañ ko wax, te danañ ko wax yan sarax moo koy tàqali ko jafe-jafe yi. Bu dee koo xam ne la dafay ut mënta am dara, lépp lu mu dugg mu échec, bi xawlilaay wa quwwati buñ ko wooyee, bu ñu wooyee danañ ko defal seet boo xam ne dinañ ko wax ay sarax yoo xam ne bu ko defee bi xawlilaay wa quwwati ay mbiram dina dox. Kon seet sëriñ bu ko manut manoo faj aajo.
Jaru ngay ñaan Yàlla.
Sëriñ bu manut seet buur géwél, manoo faj aajo, manoo ñaana nit soxla mu faju. Parce que ñaan Yàlla tey corko corko gi nag bari na.
Wax ji bari na de.
Wax ji bari na lool. Waaye tey buur buñ ne woon kenn ku ne la sa baay nekkoon wala la sa maam nekkoon dellu ca.
dellu ca, Ñu bari gàddaay.
Dana bëri ñu abal suñ métier bi de.
Mais lu tax yaram bu yàqu lee la ñu di ko jiiñ rab, wala rab day def loolu?
Yaram Laa, rab day yàqal, rab li muy def loolu ci gën a tuuti buur.
day yàqal nit ay mbiram.
Nee naa la, waxoon naa la fi ndeysaan si émission bu njëkk, ma ne la rab ni muy yàqalee nit, li ci li dernière position mooy mu dem ba tàqali ko xelam.
Dofloo ko.
Yenn saa nga gis ku sollu set, fekk wallahi rab a nga koy yàqal yàqaloo koo xam ne dafa foog ne moo tene dof ba rek, mais tenewut ko. Ay sagar rek la ñu wutee. Rab buur, yaa ngi ñuy laaj suñ ma ni de.
Sa domaine.
Pays maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Wallahi radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu, góor Yàlla.
Ay ñuy wax bari na. Waaye tey dof ñëw léegi tene léegi dellu ci sagom léegi.
Ba ci rabu cosaan sëñ bi da ngeen koy dindi, da ngeen koy faj.
Loolu ci gën a ndaw, loolu ci gën a ndaw buur.
Te léeg-léeg nga laaj ab sëriñ mooy la dinaa faj rab ba mu des rabu cosaan, ma ne ko rab kay moom.
Loolu yëpp ay tappale
rab moom rab la rek.
Loolu yëpp buur ay tappale képp la.
Rab moom rab la rek.
nañ dimbale Waaye comme fi nga commencé noonu rek mbiram seet. Du ma wax ne maa ko fi dàq de. Waaye am naa ci secret boo xam ne damay xormaal ñu may seetaan. Parce que wa fawqa kullu zi ilmin alimin.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla wax. Xam-xam boo yor rek di koy bàkkoo, Jàppale am na koo xam ne jox naa ko lu gën a kawe loolu.
Wallahi.
Mu noppi ak moom.
Wallahi.
Waaye damay xormaal ñi may seetaan. Waaye képp ku bëgg a xam say mbir, bëgg a xam sa démb, bëgg a xam sa tey, bëgg a xam luy ñëw ci yow, bi xawlilaay waqooti bu ma la seete lay wax la ko.
Te sëñ bi di nga seetal nit ba noppi na ko demal ñaanal wala.
Sarax képp buur dama ciy faj aajo. Sarax moo gën a gaaw ñaan, moo gën a gaaw turu Yàlla, moo gën a gaaw cangat.
Ak sarax bi lu mu tuuti tuuti tuuti. Comme nga seetal nit ki doomu guróom do doon liy faj aajoom.
Nee naa la chaque jour su ma toogee sama sijaan, nit ku nekk bitim réew dana ma woo ne ma man de sarax yi ma waxoon ba ma ko defee wala bañ ma ko defalee wala ba ma ko defalee la samay mbir commencé dox.
Mais sëñ bi lu tax doon nëbb gaay sarax bi teg ci code, def ci code comme ni ko sëriñ ci defee, xam saraxu nit ki exploité ko.
Déedéet, man moom sarax moom lu ñëw rek loolu laa lay wax. Nga gëm ko def ko muy sa njëriñ, nga ñàkk koo gëm def ko, loolu moom yow la concerné. Mais réalité bi laa lay wax. Bu dee doomu guru la, ma ne la génneel doomu guru lii. Parce que man nag nekkuma ci ay tappale de.
Fi nga bokk ak fi nga toog la.
Nekkuma ci ay tappale de buur. Nit ku ne la lay jox teraanga di lay suturaal, nga nekk ci Yàlla di la ci may, di la ci may teraanga, war nga koo fonk. Man nag yaakaaruma dara, ñaan Yàlla laa yaakaar.
Moom nga am de.
Moom laa am.
Wax dëgg Yàlla.
Moom laa judd, moom laa màgg. Képp ku aajoom war a fajoo ci man, boo ñëwee donte amoo dërëm, dinaa la dimbale sa aajo fajo.
Allahu akbar.
Yenn saa nga dégg koo xam ne man kat Ahmed Khalifa mënuma koo jot, wala moom kat neexu deret, wala moom nanga, parce que man buur dama wuuteeg ñu bari. Man dooma dégg ma toog ci télé di maye secret wala nanga, mel ni koo xam ne lii may maye nii dama cee sonnut wala dama koo xamut. Non, non. Man moom amal soxla ci man ni ma lii laa bëgg, ma xoolal la bu ma ci dugg dugg ci. Moo tax ne lépp lu ma dugg ak soxla bu lum rëy rëy rëy, bi xam ne daay waxooti Yàlla du koy faj. Du bàkku nag. Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan.
Fa Wallahi Dëgg la.
Xéewal gi ma Yàlla defal man mooy ndaw laa bokk ci famille Mam Alaaji. Yàlla di may suturaal, bépp soxla bu dugg sama nopp Yàlla faj ko. Ma ko ciy sant di ñaan mu yokk.
Est-ce que
Bokk maag yenn bojo bojo yi ñuy dégg de.
Déedéet, déedéet.
Nga xam ne dañoo jàpp ne méccam ñaan Yàlla métier bu noobu la.
Man de sagal nga ma, wax naa ko de, wax naa ko, mooy sagal nga ma.
Fii Sama der bi bu ma fi toogee huit kii minuit, du ma fi jóg lu dul dañoo julli fajar, barkeb Cheikhu Tidiane.
Siggil nga ma, Yàlla seede na. Rawal.
Li ma nekk man daraay tappale nekkut ci. Parce que sama papa ndeysaan daf ma koy wax heure buñ gisee mu ne ma mbaa yaa ngi sonn ci soxlay doomu aadama yi la yaakaar.
Ngir rek faj seen yitte.
Loolu nag nekk baat boo xam ne Lu ma frappé la.
Aw sas la.
Heure buñ gisee rek loolu la may njëkk a wax.
Man de dama naan ku fi feeñ, man buur, sama yitte ak sama yéene mooy jaami Yàlla yi, sama site bi doon seen l'hôpital, ba lépp lu ñu fiy wut seeni aajo, Yàlla nañ fi tase ak moom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Dama naan képp ku fiy jaar te ay naxe nga ci jublu wala nax nit ki lekk xaalisam, Yàlla na Yàlla weer. Waaye yow da nga bokk ci ñaankatu Yàlla yi ma sagal. Li tax ma wax ko mooy keroog émission ba nga njëkk def sax nit la ko fayal. Surtout maam Alaaji ni yow. Ne ma buur kat kii day sama rakk, ñu bokk maam Alaaji. Te ci lim toog ñu ci bare ngi wax fii ci télé bi. Ci ñaan Yàlla tooguñu ci.
Dëgg la.
Ndax moom lu mu donn ci baayam la, lu mu tarbiya ci daara ja la, lu mu jàng la. Dama bëgg nga jàppale ma am yëkkati xaalis defal ko émission. Boobu ba tey su demee woon neneen wala leneen xew, nopp amul kubéer, te man buur ñëpp laa xam. Waaye sant nañu Yàlla ba jotaguñu sa way wu ñaaw wala sa wax bu ñaaw. Li tax na ma koy wax, damay bëgg sa bokk yi lay seetaan wala say wéjur ak taalibe yi yu bokk ci kër gi ak ñi ngay jëflanteel ci ñaan Yàlla, xam ni yaa ngi jubal, yaa ngi dëggal te yaa ngi dimbal doomu aadama. Loolu moom sama contribution la. Sëñ bi du ma la téye, yaa ngi ci kurus gi. Dama lay bàyyi nga tàggoo rek. Tey 15 minutes rek la ñuy waxtaanee.
Wallaay,
Lu làmb ji gën a dem maa ngi gën a ñëw man buur.
Jot bi sax bëriwul. Wax dëgg Yàlla ñi ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp. Di wax ne bis bii di ñëw muy defe naa làmb ji àdduna bi di koy xaar. Promoteur bi na ci gën a sonn.
Ci ñaan Yàlla.
Na ci gën a sonn ci ñaan Yàlla.
Te ñoom ñaar war nañu tase samedi ah. Ca TFM.
Parce que gàllankoor yi door na de.
Tàmbali na.
Même am na ci mbër moo xam ne sax na gën a bàyyi xel entourage am. Loolu dama koy laaye biir képp. Na gën a bàyyi xel ñu ko wër, gën a bàyyi xel ñu ko jege. Am promoteur bi tëgg làmb ji am na confiance ne làmb ji dana am. Waaye loolu mi ngi ca loxoy Yàlla. Waaye na ci gën a ñaanlu. Yaa ngi dégg? Bu ma juumul sa si bii ba ma ko jibee daaw, nee naa la Balla Gaye Boy Niang da koy daan.
Waxoon nga ko de. Wallaay waxoon nga ko.
Waaye bii nag
fàtte vidéo baa ngi sur bii Promédia.
Ndeysaan bii nag ah, parce que loolu juróon na coow lu bari.
Coow lu bari kay.
Sama taalibe yi, ñi yaakaar, ñi ma yaakaar, yaakaar samay waajur, ñëpp woote.
Ma ne bi nga ko waxee bi ma génne nee naa sëñ bi est-ce que amul problème bopp?
Waaye loolu nag duñ ko wax jamono jii. Mais nag danañ junju ci ki moom bis bi mu dolli ñaan ci bis bi. Buur ñi ngi ñaanal ñëpp di wax site bi képp ku koy bàyyi xel. Gis ma suñ ba di ñeent. Amoo loo ñëwee ci man, yal na Yàlla faj caajo.
Amiin.
Barke yonent, barke Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullah.